Waaw, ba tey ci seen émission laaj ak tontu. Waaw, ba tey ci laaj yi ñu jagleel tarixa bi. Imaam ki dafay laaj. Nee na ndax werd bi ñépp a ko mën a joxe? Ak ci ñépp la, ndax ci ñépp lañ ko mën a jële? Ndax mën ngaa gis koo xam ne nii rek nee nañ la tiijaan la, kii na nii rek nga dem mu jox la ko daal. Ci ñan lañ ko mën a jëlee? Ak ndax ñépp ñoo ko mën a joxe?
Mën a joxe. Jërëjëf Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane. Ah, tarixa Cheikh na Tidiane moom du doxee noonu. Tarixa bu ñu organiser la. Du ñëpp la ñuy jëlee wirdi de, du ñëpp a war a joxe wirdi. Bal am na noonu sax boo ko joxee wirdi yow sa bopp da ngay dagg tarixa bi yow. Am na kook boo jëlee ci moom wirdi doo tijaan, amoo wird, bokkoo ci tariqa bi, xanaa nga yeeslu ci waat. Tariqa bi pour nga joxe ci wirdi foog nga am ndigal, mooy nga am ijaaza bu la mën a may ndigalu nga mën a joxe taalibi. Te ijaaza yi tamit bu mu nekk muqayyad, parce que dafa am ci ijaaza yoo xam ne dañ lay limité, dañ naan la mën nga jox 300 taalibe wala 313 ci ay personnes mën nga leen a jox. Lim boobu boo ci yeggatee koo joxati wird amul tarixa bi. Moo tax kin jox ijaaza moom war na xam ijaaza itlaaq la am wala ijaaza muqayyad la am, parce que dañ ko ciy bind. Ijaaza muqayyad mooy dañ naan la am nga sañ-sañu jox wird 300 taalibe ak 13 wala 300 taalibe, ça dépend. Ijaaza itlaaq nag moom dañ laa boyal, mën nga jox koo dajeek ci àddina bi bu dee bëgg na. Waaw, léegi ki nga xam ne muqayyad lañ ko jox te moom jàngul, xamul ijaaza, comme ni ñuy neexalaatee ijaaza yi nii rek, moom muy joxe wird di dem rek. Su joxee ba lim biñ ko àppaloon, même buñ ne ko woon 10 nit la, su ko weesoo mënatul jox kenn wird, ku mu joxati doo tijaan. Moo tax baax na nit ki xam silsilaam, xam ijaazaam. Ñaareel bi ci des, kii joxe tariqa bi ala kulli xaal mu am ijaaza boobu moom. Maanaam yow balaa ngay jël, jëlal ci ku mel nii, mais même ki koy joxe su joxee tariqa bi te moom amul ijaaza wala amul ndigalu joxe tariqa bi bokk, amul ndigal liy joxe tariqa bi, moom ci boppam day dagg tariqa bi moom. Waaw, kon dafa am ay yoon, du ko romb dara ja rafet rek nga ne ko jox ma tariqa bi. Ne la wér ne am na ndigalu joxe tariqa bi, wala nga laaj ko ko moom mu wax la am na ndigalu joxe tariqa bi. Soo mënee xam silsilaam mu wax la silsilaam. Man sama silsila fii la, bu dee Tiwaawan la, bu dee Kaolack la, bu dee Canaba la, bu dee Taal Taal la, bu dee fu mu mën a doon, mu gaaral la silsilaam. Te kiy joxe wirdi wi itam, même su ko taalibe bi laajul lool, moom dafa am àqu leeralal taalibe bi ne ko nag am naa ijaaza bu wér, sama silsila lii la, pour taalibe bi xam silsilaam moom, mu xam ne man maa ngi jokk ci diw, diw jokk ci diw, diw jokk ci diw ba ci Seydina Cheikh. Waaye yow doo leeral kenn dara, firi dara rek, même kuy jël wirdi sax doo ko jox charte tarixa bi. Te loolu am na ñoo xam bu ñu lay jox wirdi duñ la jox benn charte. Loolu ku ko ciy def sa tarixa du wér. Tarixa bi pour muy wér dañ lay gaaral charte yi ba nga d'accord. Condition la ñu wax, condition. Mais nan lañ lay waxee ne à condition que, te yow jëloo benn condition. Kon kiy joxe wirdi wi non seulement dafay am ndigal li ba pare, yemu ci, dalay gaaral charte yi ba nga d'accord, ne la d'accord nga charte yi, nga ne d'accord naa, mu ne acca bismillah, tàllal sa loxo, nga tàllal mu jox la. Soo d'accordul nga ne ko déet, lii de mënaguma ko, man moom julli juróom yi moom mënuma koo respecté wax dëgg yàlla, wala man moom samay waajur mënuma am ak ñoom jàmm, wala man moom yeewu fajar di wasifa ak yooyu mënuma ko moom, mu ne la kon dama toog ba mën ko. Mais koo xam ne jox nga ko wirdu wi te jëlul benn engagement, engagé wul ci benn condition nga jox ko ko, mais loolu risque la. Dañ ne la wirdi wi koo koy jox gaaral ko charte yi ba mu nangu ko, nga door ko ko jox. Soo ko ko joxee te respecté wul charte yi dub tiijaan, te yow mi ko jox am nga ci responsabilité. Kon jërëjëf Sërif Cheikh Ahmed Tidiane, yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg taalibe Cheikh nag. Salaamualeykum wa rahmatullah.